تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp ci seen jotaay bii di Alfawaid, muy njëriñu bis bi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla ñu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal, Yàlla may ñu athabaat ala sunnati xatta al mamat. Mbokk yi, tey ñu jël mbir moo xamante ni mu yéeme la, mbir moo xamante ni ñu bari dañ koo sàgganee, te pourtant Yàlla lim ci wax dafa leer nañ, bal la koy produire Yàlla daf ko tuddee ab saar, mooy li ñuy tuddee al asal, mooy lem. Lem lu yéeme la, lem lu yéeme la mbokk yi, lem lu yéeme la. Lem li koy produire moom moo tudd yamb. Yamb boobu borom bi subhaanahu wa taala doy na sëkk rek di daf koo tuddee ab saar, suuratu naxla. Waaye yamu ci, waaye dafa nettali yonente bi alayhi salaatu wassalaam li nga xamante ne mooy xéewal gi mu defal doomu aadama. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax dëgg Yàlla bi mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, wax dëgg Yàlla lu taxaw lu jara taxaw seetlu la, mooy Yàlla dong lañu war a sant. Kon mbokk yi, xéewal yi ñu Yàlla defal, wallahi comme ni ko Yàlla waxee, wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu ñu bindee ba pare daal di bind ay gàncax, bind ay garab yoo xamante ni daf cee def ay njariñ yoo xamante ni kenn xamu ko ku dul moom subhaanahu wa taala. Xam nañ ci leen rek ñun ci lim ñu xamal, wala li nga xamante ni tey dem nañ tamit ba science trouvé ko, mu nekk loo xamante ni ay garab yu ñuy utiliser la di ko jëfandikoo ci buñ feebaree. Borom bi yombal nañu loolu lépp nag, daat koy def ci benn mbir, mooy lem. Ndax li nga xamante ni mooy yamb day lekk ci garab yooyu yépp, te borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox ndigal ci loolu. Allahu akbar. Moo tax incha allah taala mbind mi ñuy tàmbali tey di jël ci wàllu lem, amaana mu jël ay 2 épisodes wala 3 wala ba 4, ça dépend, mën na ko sa ëpp, parce que dinañ ñëw ci li nga xamante ne mooy lem, njariñ yi ci nekk ak naka lañ koy fajoo ci feebar bu nekk tamit dinañ ci def ay détails incha allah taala. Kon borom bi subhaanahu wa taala ci suuratu Nahl, saar bi mu tuddee yamb, aaya 68, mu ni wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibali buyutan wa min alshajari wa mimma yarishuun thumma kuli, ci aaya 69, min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhululan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnas inna fi dalika la ayatan li qawmi yatafakkarun. Allahu akbar. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nettali yonente bi ni ko awxaa rabbuka ila naxli, Yàlla moo waxyu sa borom, yow yonente bi moo waxyu li nga xamante ni mooy naxl te mooy yamb. Lan la ko wax borom bi subhaanahu wa taala? Mu ni ko anittaxidi min aljibaali buyutan, yow yamb na nga dem ci fi nga xamante ni mooy montagne yi. Moo tax yamb lu yéeme la, parce que day dem ci montagne yi, dem ci kër yi, dem ci fi nga xamante ni mooy garab yi, maam këram day nekk fa nga xamante ni mooy montagne yi ak garab yi ak li nit ñi di defar ci ay mbaar ak yooyu. Ànd ak loolu bu fa bàyyikoo day dellu fa nga xamante ni fa la jógee woon te du réer, nga xamante ni fa lay produire li nga xamante ni mooy lem bi. Mu nekk lu yéeme. Kon bu Yàlla subhanahu wa taala moo ko waxyu ni ko ani taxidi min al jibaali buyutan wa min alshajari wa mimma yaarishun. Kon Yàlla orienté na ko fan lay dem, doy na sëkk. Borom bi orienté ni ko da nga dem ci fi nga xamante mooy montagne yi, dem ci li nga xamante mooy garab yi. Moo tax dina ñëw ci kanam ni sharabun muxtalifun alwaanuhu, bu demee foofa pare li muy produire ci li nga xam te mooy lem dafa wuute ci ay façon. Moo tax boo demee ay Kazakhstan, lem yi nga xamante ni ñooy bàyyi ko foofu, yamb yi dem ci montagne yi, am na lem bu weex, sharabun muxtalifun alwaan, am na lem bu weex, am na lem bu jaune, am na lem bu ñuul, am na lem bu chocolat, ça dépend ci couleur yi dañoo wuute te bokkuñu. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo wax li nga xamante ni mooy yemb, orienté ko ci fan la war a dem. Waaye nag borom bi ni ko déglu, thumma kuli min kulli thamarat. Allahu akbar.
Na nga lekk ci mboolem meññit yi. Xam ngeen ni garab yi nga xamante ni Yàlla bind na ko ñuy dund ak ñun, moo xam garab ak gàncax gi façon bu mënti doon. Tey tubaab bi sax ci la ñuy science, ci la ñuy defaree li nga xamante ni mooy moom la trouvé di ko defaree ay garab. Garab yi ñuy naan tey yépp ñu ngi ko defaree foofu. Donte bii nag mooy pire bi, mooy lem bi, parce que lem bi yamb bi day lekk ci mboolem garab yi, ci yépp lay lekk. Mais bu fekkee li nga xamante ni mooy garab yi dañ koy jël defaraat ko ci beneen façon, def ci ay produits chimiques, day am ay effets secondaires yoo xamante même buñ la koy jaay sax ci notification bi dañ ko ciy bind ci la garab yi kat ah day bañ li wala day bañ li, mais yemb déedéet, Yàlla moo ko moo ñaalee noonu, moo tax amul benn li nga xamante ni mooy effet secondaire. Lu dul koo xam ne daf ci ëppal, parce que tamit lépp loo xam ne dafa jéggi dayu daf lay lor, mais dañ koy utiliser comme ni nga xamante ni mooy li digg doomu. Kon summa kuli min kulli samaraat la Yàlla wax yemb, ni ko nag na nga lekk ci mboolem meññit yi, waaye fasluki subula rabbiki zululan. Allahu akbar. Yàlla ni ko nag na nga sóobu ci sa yoonu boroom, moom fi mu la tàggatal zululan. Kon Yàlla nekkete moom moo orienté yemb, tàggatal ko ni ko yoon bii ngay jaar, yombalal nañ la ko. Moo tax yemb bu jaaree foofu, moo tax dina ñëw ci kanam, soxla nañ ñaar ci lem, mooy quantité ak qualité. Mooy lem pur moom mooy faj, waaye tamit ci quantité bi nga xamante ni moom nga ci jël ngir mën faj la, dinañ ci ñëw incha allah. Wala bu fekkee audio bi dafa nar a gudd ñu def ko jotaay yi di ñëw, ndax mbir mu jar a taxaw la. Borom bi subhanahu wa taala ay waxam du caaxaan. Fasluki subula rabbiki zululan, na nga sóobu ci sa yoonu borom fi mu la wax na nga fa jaar. Zululan tàggatal nañ la ko. Yaxruju min butuniha sharabun, kon lem day génn ci yamb ginnaaw ba ko Yàlla orienté fan lay jaar ak lan lay lekk, nga xamante ni ci mboolem gàncax lay lekk. Gàncax yooyu tey mooy faj li nga xamante ne mooy doomu aadama, xamante ne naturel la. Yàlla mu day génn ci li nga xamante ni mooy biiram bi sharabun muxtalifun alwaanuhu, lu ñuy naan loo xamante ni ay melokaanam dañoo wuute. Moo tax ngay fekk lem bu weex, lem bu ñuul, lem bu jaune, lem bu xonq, lem ay façon yu bari la, sans départ rek ca gox ba nga xamante ni fa lay dund ak fa nga xamante ni fa lay lekk. Yàlla mu ne fii shifaa'un linnaas, lem googu nag day saafara ak saafara la ci mboolem nit ñi, linnaas la wax, ñépp lay saafara. Mu ne inna fi dhalika, nekk na ci loolu, ci lan orienté gi nga xamante ni moom la Yàlla orienté yemb ba muy jaar fi mu war a jaar bay produire li nga xamante ni mooy lem boobu, nekk na ci loolu la aayatan, ay kéemtaan yoo xamante ni li qawmin yatafakkarun, ci nit ñoo xam dañuy xalaat. Moo tax alquran wax dëgg Yàlla dafa wàcc pour ñu koy seetantal. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathira afalam yadabbaru alqawla. Kon mbokk yi, li nga xamante ne mooy lem mbiram yéeme na lool. Kon borom bi subhanahu wa taala ci xéewalam wax dëgg Yàlla ci la sàkkee li nga xamante ne mooy yemb, orienté ko ni ko del jaar fii ak jaar fii, tàggatal naa la yoon bi. Summa kuli min kulli samaraat, del lekk ci meññit yi. Boo paree li nga xamante mu ngay produire te mooy lem, kooku saafara la ci mbooleem li nga xamante ne mooy nit ñi. Kon mbokk yi, lem nekkete day saafara mboolem feebar yi. Mu nekk nag loo xamante alhamdulilah lu yomb la tey, waaye nag ñaar lañ soxla ci lem pour mu saafara. Bàyyi ko xel bu baax a baax. Bi ci njëkk mooy nga am lem pur, bokkut ak lem boo xam ne dañ koo créé. Wax dëgg Yàlla tey commerçant yi wala commerce bi duggee ci mbir mi ci la lu bëree yàqu, te bokk na ci li nga xamante ni mooy tricher ak ñàkk a maandu, composé ay suukar ak ay leen ak leen, wala nga jël lem rax ko dem jox ko doomu aadama bu koy naan fekk mi ngi koy lor. Moo tax lu jar a bàyyi xel la. Moo tax lem bi saafara mooy lem pur, kooku benn la. Ñaareel bi tamit quantité bi nga xamante ni soxla nga ko ci, dafa am quantité boo xamante ni amaana moom ngay soxla pour mu saafara la. Parce que yenn saa yi nga naan ci benn kudd fekk li nekk sa feebar bi nekk sa biir benn kudd ba mënu ko saafara. Wala yenn saa yi sax nga naan ci 1 litre fekk li nekk ci sa biir ci feebar 1 litre boobu mënu koo saafara. Faaw nga naan par exemple lu tolloog 1 litre et demi wala 1 litre wala 2 litres wala 3 litres, mais ak ni nga koy utiliser bis bu nekk, xamante ne day am procédure boo xam ne ngay topp di ko utiliser. Waaw, am système boo xamante ni moom ngay topp di ko utiliser, tey nga jël ko suba ngoon. Kon yooyu yëpp tamit dinañ ci ñëw incha allah, ak feebar bu nekk nan lañ koy fajee ci lem. Yooyu incha allah dinañ ci ñëw jotaay yooyu mu nekk yu am solo. Kon li ñu bëgg a wax mooy, kon li mu ñëwee ci xadiisu Sahih Bukhari Muslim, xadiis Ibnu Mas'ud, benn waaye dafa ñëwoon ni yonent bi alayhi salaam ni ko sama mbokk, sama frère day jàmbat biir buy metti. Yonent bi ni ko isqihi asalan, nandal ko lem.
Waa ji dem nandal ko, wérut. Mu ñëwaat ci yonent bi alayhi salaam ci ñaareelu yoon ni ko sama frère daa day jàmbar biir bu metti. Mu ne yonent bi ni ko jox ko lem mu naan. Mu naan ko deuxième fois bi, mu ñëw ni ko tanewut. Troisième fois mu ñëw ni ko tanewut. Bi mu ñëwee ci ñeenteelu yoon bi, yonent mu ne yonent bi alayhi salaam def naa ko. Yonent bi déglu lu mu ko wax, mu ni ko sadaqa allahu wa kadaba batnu axika. Yàlla de li mu wax dëgg la, lem day saafara, fihi shifaun linnaas. Waaye nag sa biiru fereer bi ci boppam moo waxul dëgg, moom moo am problème. Bi nga xamante ne dem na ko joxaat ko ci li nga xamante ne mooy cinquième fois bi, biir bi daal di tane, biir bi daal di tane. Moo tax dafa ne fa saqaahu fa baraa. Waaw, bu ko yonent waxee loolu ni ko isqihi asalan, ni ko Yàlla de wax na dëgg, waaye sa biiru fereer bi moo waxul dëgg, demal nga nandalaat ko lem. Bi mu demee nandal ko lem, mu daal di nag wér. Boroom xam-xam yi foofu sempeef ay mbir, seppeef ay mbir. Bi ci njëkk mooy lem ko nekkete sabab la pour mu saafara, mais kii saafara dëgg mooy borom bi subhanahu wa taala, allahu wa shaafi, Yàlla mooy kii saafara. Waaye bokk na ci li ñuy saafara woo ginnaaw ba nga sukkandikoo ci borom bi subhanahu wa taala mooy lem. Kon day saafara, borom moo ko def sabab mu nekk sa luy saafara, mais Yàlla dëgg-dëgg mooy kii saafara, fii shifaa'un linnaas. Ñaareel bi mooy fii dañuy gis ci xadiis bi ni waa ji def na ko ñeenti yoon biiram tanewut, mooy kon nekkete am na feebar bu nekkoon ci biiram boo xam dafa soxla quantité boo xamante ni moo koy saafara. Moo tax yenn saa yi nit ki ñu koy defal traitement ni ko na nga ko jël 4 jours, wala na nga ko def 1 mois, wala na nga ko def traitement 2 mois. Am na traitement yoo xam ne ñaan la sax na nga ko def ay 10 ans, ça dépend ci feebar bi ni mu manifesté ci li nga xamante ne mooy yaram bi. Moo tax pour lem saafara la dëgg-dëgg ginnaaw ki nga xamante ne mooy shaafi, mooy Allah, mooy da nga soxla ñaar, mooy qualité ak quantité. Mooy nga am lem pur, aussi tamit nga am li nga xamante ne mooy quantité bi nga ci war a jël. Aussi tamit beneen mbir mën nañ ko cee dolli mooy naka nga koy fajoo, parce que lenn lu nekk ak naka lañ koy fajoo. Kon loolu tamit faaw ñu bàyyi xel lenn lu nekk ak naka lañ koy fajoo. Nekkul da ngay ñëw rek fajoo ko du la neex. Moo tax dina ñëw incha allah wax ci lem ak feebar bu nekk moom lañ naka lañ koy fajee, ak fa feebar bu mënti doon, moo xam asthme la, moo xam cancer la, moo xam li nga xam te mooy ku ñàkk a nelaw, moo xam te ne koo xam dafa am der bu am problème, wala koo xam dafa am hépatite B, wala koo xam te ne biiram day daw, wala koo xamante ni dafa seere, wala koo xam day wàcc lu bëri, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lem dañ koy fajee mu nekk lu bari. Am na benn téere boo xamante ni mi ngi tudd Al A'shab dawaun li kulli daa bu Muhammad Iraqi bind, mu nekk téere bu am solo. Tudd na fa li nga xamante mooy lu toll ci ay 43 feebar yoo xamante ni lem daf koy faj. Waaw, même sax li nga xamante ni jigéen bëgg am taar te am li nga xamante ne mooy teint bu boo xam bu rafet la, boo xam naturel la, mën na utiliser lem. Waaw, diwoo li nga xamante ne mooy lem par exemple ci lu tolloog diiru 15 minutes, bu paree daat koy raxas ak ndox moo xamante ne mu tàng la, continuer ci loolu li nga xamante ne mooy lu toll ci une semaine, da ngay gis day am teint boo xamante ne bu rafet la, naturel la. Waaye nag loolu tax ñu koy wax mooy jigéen boo xam day wan taaram li nga xam mooy jëkkëram, waxuñu koo xamante ni da koy def pour tabarruj di taxawaalu, loolu dafa xaraam. Kon liñ bëgg a wax rek mooy lem dafa yéeme. Audio bi la ñu bañ mu gudd, xam naa li ñuy terminer mooy lenn li nga xamante ni borom bi wax na ko ni yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanu fii shifaun linnaas. Kon lem nekk na loo xamante ni lu yéeme la, li ko composé ci ay vitamines man Allah Yàlla dong ko xam, parce que lépp ci nekk, parce que summa kuli min kulli thamaraat la Yàlla wax. Moo tax lépp ci nekk lu yaramu doomu aadama di soxla. Moo tax borom xam-xam ci wàllu science trouvé nañ ni lem am na lu toll ëpp 15 suukar yu ci nekk yoo xamante ne 15 ci façon suukar yu ci nekk yoo xamante ne tey boo ko bëggoon am yow ci lu dul lem di nga dajale ay fruits yoo xamante ne yu bëree bëri la, te amaana suukar boobu nekk ci fruits yooyu amaana mu lor la, wutee na li nga xamante ne mooy suukaru lem. Kon lépp loo soxla ci ay vitamines di nga ko fekk ci li nga xamante mooy lem. Am na vitamine A, am vitamine B, am vitamine B2, B3, B5, B6, am vitamine D, vitamine K, vitamine E, am li nga xamante ni mooy alxadid, mooy fer, am calcium, am potassium ak yeneen yoo xam ne yu baree bari. Maam lépp loo soxla, maam lépp lu yaram doomu aadama soxla ci ay élément mi ngi ci lem. Kon Yàlla loolu moo taxoon mu daal di waxyu li nga xamante ni mooy yemb, ni ko nag na nga jaar fii, na nga jaar fii, waaye tamit na nga lekk lii, na nga lekk lii, la ngay produire nag loolu shifa linnaas la. Kon mbokk yi nañu bàyyi xel lem bu baax a baax, rawatina boo xëyee mu jiitu sa biir benn kuddu lem nag pur moo tax ñuy wax, lu am solo la. Jënañ ci ñëw incha allah Ci lem ak façon feebar bu nekk naka lañ koy fajee. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ko mboolem jullit. Kenn ku nekk na góorgóorluwaat ci lem. Borom bi subhaanahu wa taala li muy tudd du ay caaxaan, du ay fo, mais dafa bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Moo tax mu ne inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkarun, ci nit ñoo xam dañuy xalaat nag di bàyyi xel. Moo tax li Yàlla subhaanahu wa taala bind ngir doomu aadama mën ko jëriñoo dafa nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu yomb la, mais ñun ñoo jafeel mbiri suñu bopp. Xoolal xabatu sawda bi Yonent bi wax ni lépp lay faj ba mu des dee. Xabatu sawda nga xam lu yomb la, moom tamit dafa soxla li nga xamante ne mooy fekkee huile bi nga utiliser nga am original bi, mais loo utiliser dul original daf lay lor. Tey nag wax dëgg Yàlla commerce dugg na ci mbir mi. Lem xoolal ni mu bëree ay tricher, xabat sawda tamit huile bi ni nga xam ne mu bëree ay tricher. Nigérien dañ koy defar léegi, saaf gerte ba mu xëm, defar ko boole ci yenn produit mu mel ni li nga xamante ne mooy xabat sawda te du moom. Kon pour lem saafara la wala lu mu mënti doon, dafa soxla li nga xamante ne mooy ñaar wala ba ñett, mooy nga am qualité, am quantité, am tamit façon ni nga koy utilisation bi na nga koy defee. Kon loolu moo nekkoon li jàppante ci waxtu bi. Xaw nañ guddal tuuti, ñu ngi jéggalu, mais lu am solo la. Bu doon sax ay maam 100 minutes wala une heure de temps wala lépp sax li nga xamante ne mooy journée 24 heures jar naa déglu, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ci wax luy jëriñ doomu aadama. Kon jotaay yi di ñëw incha allah dinañ yeggale ci naka la ñuy fajoo ci lem. Wallahu taala ala wa alam.